بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على مولانا رسول الله بآله وأصحابه أجمعين. إخوتنا الأفاضل، أيتها الأخوات العزيزات الفضليات، أثرياءنا الشراف القادمين من الإسقاه النائية والدانية، أيها الحفل الكريم، لقد ألفينا أنفسنا تحت صولة حالة التربية القصوى غير قابلة للنعت والوصف، تقربا معا بحماسة فائقة بتوجهنا معا وسويا أجمع وأبدع كديدننا في مثل هذه الآناء الليل على هذه الأرض المليئة، وعلى هذا التراب القالي على أنفسنا لتوطيد أواصر القرابة والإيقاء والأصدقاء وتفقد أحوال الآباء والأجداد والأمهات وتجديد العهد الحائل إلى قرون مديدة. وهذا اللقاء يحب فرصة سانحة لإبراز أهم الملامح الجوهرية التي سادت حياته لمصطفى صلى الله عليه وسلم غير من دب ودرج على وجه محمورات، kooku mooy Muhammad ibn Abdullah alayhi afdalu salawat wa atamu taslima. لنحاول في كل حين وآن أن نختفي آثار حياتية التي تحج بمنافع يتعب العبد من حصرها وعلى كافة المستويات الوجودية صلى الله عليه وسلم، وخاصة في هذه الآونة التي تمتاز باستخفافيتنا لمحاييرنا القيمية ومدى توتريتنا لمقتنياتنا الروحية الحضاراتية، مع الازدهار المساوي للمجتمعات من الاقتصاد للأموال وهتك للأعراض واعتداء على الأنفاس وتخفيض الحساسات النفسية، waaye وحفظ مغويات لإيقاع الآخرين فيها والتربص بهم الدوائر. Fekk na si jamono jooju fa sumratun takiddu wa tajiddu li xamliyati xafriya, waaye wa uxra li tasxa xamliyati tamriya. Wa ala hasa qaal asahir: mata yabluqu bunyanan yawma tamamuhu ida kunta qad tabni wa xayrika yaxdi, amalan li qawlihi taala: innama almuminuuna ixwa fa aslihu bayna axawaykum wattaqu llaha laallakum turhamun. Wa an Abi Hurayra anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam: la tuaddi alxuquqa ila ahliha yawma alqiyama hatta yuqaadi li saati alxalxa min saati alqarna, li qawli sallallahu alayhi wa sallam: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Kon nag wala yasax lana al ifaaqata min subatina attaqahhuri ila durubuhi ila ilhahiyya al aniya bi kabhi jimaahi tafarusi wa tanahuf wa tanahuri hatta nuhidda li ummatina makanataha allaiqa biha lina'isha fi ajwaa'in min tawadudin wa tahabubin wa tasabubin ila ba'dina al-ba'd, wa an nas'a jahidina wa jaddina li tarbiyati al-usra, ndax li annaha xaliyatu ula binnisba lil mujtama, silaahuhu yani asilaahu al-atfal wa fasaduhu, wa kadhalika الفساد الأطفال متوقفان عليها، كما وجدنا في القرآن الكريم: يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم النار وقودها الناس والحجارة عليها الملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. Ndax kat inna Allaha saa'ilun kulla raa'in amma starhaa. Wa hazihi nasaa'ih al irsaadiyya wa tawjiihiyya tuzakkiruna bi jaddina al-humaam Alaaji Abdul Aziz Sy Ad-Dabbaaxi allati lam yakun yuwajjihu irsaadahu al-qiyamiyya nahwa li ummati Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam kafaadi'a lahum an al-wuquufi fi al-haawiyyati rada. Kon nag la góor ga waxoon ne l'heure est grave, mais la gravité de l'heure ne saurait empêcher la personnalité d'un musulman convaincu. Bien mu ne l'heure est grave, mais la gravité de l'heure ne saurait empêcher la personnalité ou bien la citoyenneté engagée. Góor ga wax ne dis-moi quel service tu as, je te dirai quel peuple tu seras. Kon nag alayna an naxsuwa xaswahu, ndax kat li anna al muhimat al malqa ala al xaqiqa al ulama lam tahut min al ayyin bi makani bal bi amas al iftiqaari ila quwwatina al imaniya lil wusul ila taxqiqi ahlamina. Kon nag aadana Allahu alayna wa alaykum fi hasihi al ayyam alaayiqiya alxatira wa awmada bi ahmarina an naxiisu sanawatin wa sanawatin, wallahu muwaffiqu wal mustahaan wa huwa alhaadi ila siwaai siratin mustaqim. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Nawayna an nabda'u, nawayna an nubayyin fi hasihi xatira. Gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ne moom moo ñu xéewalal ñu fekkee woon ko, defoon ko si anam yi mu gën a rafetee, waaye gannaaw bi ndog ndog amaat ba am na at boo xam ne amul. Kon nag bu ñu ñëwaatee tey, sant nañ Yàlla bu baax a baax. Waaye ñu seetlu ne tey kon li arab bi wax ne xayral qaabil di naat wal wasfa tarxuban, tey dégg nañ mbégte moo xam ne nii mënuñu ko mellal wala di ko wutal wasu si ba mu mën a agsi si maqaama bi nga xam ne am nañ ko si ay si mbégte. Kon daal bi taqsir alayna an na bi taqsiri bi jamaata xayba bi tawajjudina wa sawiyan, comme niñ ko baaxoon daan ko def fii nga xam ne nii suuf la boo xam ne bu seer la si ñun. Mon xalaa sa turaab alxaali, suuf la soo xam ne seer na si ñun lool, suuf la soo xamante ni sawar nañ di fi dajee, di fi jàng alquran, di nemmeekuwante ay mbokk, di beesal alxahdi yi nga xam ne nekkoon na lu ñuy jiitu, yoo xam ne maam yi ñoo ko suuxatoon wala ñoo ko jëmbatoon, ñun ñu war a ñëw suuxat. Moo tax mu ne wa ala hasal turaab alxaali ala anfusina li tawtin awaasir alqarabat, yooyu mooy wal iqa wa tafaqudi axwaali al abaai wal ajdaad wal ummahat. Ñi ñëw te seen mbokk yi, nemmeeku wante kóllëre yi, tajidul hadi alxaydi ila qurunil madina. Kon nag daje bii ñu daje fii dafa nekk occasion boo xam ne si ñun dafa nekk nuxsatan saalihatan li ibrasi hammil malaamih al jawhariyati, li ibrasi hammil malaamih al jawhariyati. Kon kenn ku nekk boo xoolee mbégte mi ngi si xolam, mi ngi si jëmmam, ba feeñ na si kanamam, nga xam ne lot nañ ci wax kemte laay mbégte boobu. Waaye dafa war ñu am na jikko yoo xam ne dafa mel ni dafa raar, dafa mel ni war nañ ko delloosiwaat, ñu delloosiwaat jikko yooyu, wala ñu jéem a xool naka lañ ko doon doxalee ci démb, ñu jéem ci roy tey pour jubbantiku. Loolu mooy lan? Allati saadat xayaatu li Mustafa xayru man dabba wa daraja ala wajhi mahmurat. Jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am jikko yu baax yoo xam ne moom la doon installé si jullit yi, moom la doon installé si peuple bi. Jikko yooyu nag fi mu toll nii dafa mel nii dafa raar.
Wala boog 99% yi dem na. Nga xam ne mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne moom moo gën ci lu commencé luy raam ba luy naaw, mooy xayru man dabba wa daraja ala wajhi mahmurat. Kooku mooy Muhammad ibn Abdullah alayhi afdal salawat wa atamu taslima. Kon nag tey ñun dañuy jéem pour waxtaan ci jamono bii fi kulli xiinin wa aanin an naqtafiya, ñi jéem a roy asaarul xayaat yi si jeex bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ne jeexitam taxujju bi manaafiha yatahabul haddu min xasriha. Jafe na si doomu aadama mu mën a lim ne lii moo doon di koy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xëy na da ngay bind bind bi ba fi sa xam-xam yem, wala it nga liir ba sonn, waaye ñi mën a takk yëpp ne lii mooy asaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu jafe na, jafe na. Moo tax mu ne bi manaafiha yatahabul haddu min xasriha wa ala kaafati mustawayaat lil wujudiyati sallallahu alayhi wa sallam. Lépp li nga xam ne moom la yonent bi daan def ci ay baax, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mos na romb, daan na xëy romb di julli ji, am yahud boo xam ne heure bu ko rombaan day jël ay mbalit di ko ko xëpp. Heure bu ko rombee mu sànni ko ay ndox yu salte. Ba bis mu romb fi ñetti yoon gisul ko, mu ne xaaral ma seet kii nga xam ne moom moo daan def jëf ji, ma seet nga xam lu tee mu def ko. Mu dem, ñu ne ko ngóor si dafa feebar. Mu seet, mu seet, mu seet ko, ñaanal ko. Kooku amul lu mu koy fayee, na ko daal wa ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Kon nag axlaaqil hamida yooyu nga xam ne mi ngi fi woon te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bind defoon ko fi, war na kon ñun ñu jeex, ñu topp ci jeexital yooyu. Waaye nag wa xaasatan nag fil xaasil awina, maanaam lu roy bi koy roy dafa mel ni il est l'heure nag ñi taxaw fi ñu war a taxaw, wala il est l'heure nag ñi def ko nañ ko war a defee. Mooy wa xaasatan fi xaasil awina allati tamtaasu bi istixfaafiyatina, nga xam ne jamono ji ñu toll suñu négligence ci suñu njaboot dafa feeñ lool, te loolu itam dafa am yeneen yi muy jur. Bi istixfaafiyatina lil maxaayirina al qiyaamiya, parce que suñu nattuwaayu valeur, parce que réew bu nekk wala gox bu nekk wala askan bu nekk am na li nga xam ne moom moo nekkoon seen nattuwaayu valeur, mooy lil maxaayirina al qiyaamiya. Maxaayirina al qiyaamiya yooyu dafa mel ni léegi dafa sànku. Waaye wa mada tawakkuliyatina li muqtadayatina arahiqiya alxadaratiya, ndax am na kat génn benn bindkat bu doon wax nee na enracinement et ouverture, mais nag bi duuni déracinement. Enracinement mooy li nga xam ni moom lañ la def ci yow ci ay mbaax. Masalan su fekkee ne si àll bi nga dëkk, nga juddu, ñu tuddee la tudd ba tur bu baax, yóbbu la ci daara, jàngal la, def ci yow ay mbaax, nga génn ëllëg xëy na fa nga nekk gisuloo ku la tere, tax nga soppeeku. Loolu la arab yi wax naan kullu inaa'in bimaa fiihi yandah, mooy benn ndab bu nekk wala bouteille bu nekk la saañ ba de xeeñ moom moo nekk ca biir. Yow nag nga juddoo fi nga war a juddoo, ñu yar la nañ la war a yare, nga génn wéet, tax nga soppeeku, mel na la neex, ba ëllëg boo dellusee si njaboot gi nga xam ne fi nga dëkkoon, fi nga jógee woon, boo jëfee nit ñi tax ci loxo dem gémmiñ, loolu musiba la. Waaye loolu pour ñu dellu si ñu delluwaat ci jikko yooyu, mahal isdihaari almasaawi lil mujtamia, nga xam ne léegi def yu bon am na yu nit ñi daan def yoo xam ne dañ daan làqu ci biir néeg def ko. Waaye léegi mahal wasaa'il yi nga xam ne ni moom la ñu tuddee internet, nit dina wax lu bon def ko ci internet, partagé ko, ñëpp déglu ko, nga xam ne loolu ku daan def lu bon da nga naan làq def ko. Waaye léegi jamono yàqu na yàquwaay boo xamante ni nit ñeme naa def lu bon, def ko publiquement, partagé ko, ñëpp déglu ko. Loolu nag li ko waral mooy sàggane gi ñuy sàgganee xale yi, wala boog ñi nga xam ne nii ñooy nekk suñu gàllankoor ay droit de l'homme. Ndax am na place yoo xam ne boo fa demee, boo dooree sa xale di nga jël sa bopp, bu la yóbbu si yoon man la bàyyi la fa, mën la tëj wala mu sonal la. Boo sa soxna bi nga xam ne yaa ko war a jubbanti, boo ko jubbantee bu la yóbbu si yoon dina la fa bàyyi.
Kon nag loolu dafa nekk suñu gàllankoor boo xam ne si ñi nga xam ne ñoom ñoo war a nekk ñiy yar xale yi, ñoom ñoo war a nekk ñiy yar xale yi, te yooyu nag dañoo ëpp doole. Ndax léegi kat jamono jii heure booy déglu rajo ba du set ay ñaaw ñaaw ngay dégg. Barki de moo njaay am na kenn koo xam ne jaaykatu or la nee nañ am ku yoreel am ku ko yàq. Kooku fekk na ko si oto, rey ko, daggate ko, dugal ko si saako, tëj ko si oto ba mu def fa 3 jours, nit ñi doon ko fa fekk ci Dakar rek. 3 fan nag ci lay war a toll. Léegi nag loolu gàllankoor gi ñuy gàllankoor ñi nga xam ne ñoom ñoo war a yar seeni doom, valeur yi ñu war a def ci ñoom, nga xam ne bu ëllëgee bu ñu ñëwee ñëpp kontaan, dañ leen gàllankoor ba duñ ko man. Wala am na sax yeneen yuy gàllankoor yoo xamante ni moom mooy parce que léegi di nga dem dugg ci kër fekk ñu yore ay portable, kenn ku nekk day sëgg ci portable. Léegi bu njëkk mag dafa daan toog di léewal ay xale, lépp bi mu koy léebal dafa am lu mu daan suuxat ci moom. Xam naa ku nekk dégg na xisatu Moodu Masina ak bi ci Seexu, nga xam ne xisa bi day jàngale jàmbaar, xisa bi day jàngale tumuraanke, xisa bi day jàngale ne nit bu nekkee ci lu baax ci lu bon, keneen ku nekk ci lu baax war na ko faa mën a jëlee ci gàttal. Loolu tax nag jamono jii ñu toll ci wasaa'ilu axlaam yi ñu nekk, lu mel ni Facebook, WhatsApp, Instagram, yooyu nga xam ne da ngay xëy suba defar sa doom, su ba ngoon jot jàpp nga ne kii li nga def ci moom yëndu na ci moom, waaye bu guddi jotee wasaa'il yooyu ñoo koy rocciwaat ba mu set wecc ci moom. Parce que li ñu koy def ne bu guddi jot dana nekk ci téléphone bi, mën na dugg ci site boo xam ne nii yu bon moo fa nekk. Loolu yow li nga defoon moom wàcc na, léegi lan fekk ci portable mooy commencé installé ci boppam. Loolu nag musiba la. Moo tax xale ku koy jox portable xamal lu mu capable moom, waaye su fekkee pare boo si moom, boo defee loolu si moom rek loolu mën na ko génnewaat. Loolu tax nag waxat lil axraadi jamono jii nit ñi këpp alal yi bari nañ, ñiy def lu bon bari nañ, wa tafil asaasaat ak mbon mbon yi nga xam ne dafa daan nëbbu, léegi moom day fay ci kaw ñëpp du ko gis. Yu bon yi nga xam ni da nga daan def nëbbu, nga xam ne loo bon bon am nga kersaay génn def ko, léegi nit day taxaw koo xam ne ñëpp a nga gis nga di ko def Loolu musiba la.
publiquement.
Moo tax léegi yarkat yi am nañu sasu rëy, waaye dafa mel ni tey la rawati. Am na nag beneen bi ci topp mooy wa xafil maxwaati lil iqaaqi aaxirina. Su fekkee ne yow da nga nekk quelqu'un koo xam ne yow yaa ngi góorgóorlu di def li nga war a def, am na ñeneen ñoo xam nekk nañ ci benn côté, ñoom dañ lay fuuglu di xool ci loo nekk guddeeg bëccëg, fexe na ñu mën a yàqee sa der yow ba duutu jar dara. Te ak fi bëri mooy wa xafil maxwaati lil iqaaqi aaxirina fiha. Bu duggee doon déggoon ngeen fi kaa bu mel ni Simon, nga xam ne amoon na xarit boo xam ne def naa moom 25 at, ba moom bu fi nekkul woon kon dina dem ci yaayam defal ko teraanga saafante ak moom, ba tey suba dugg ak moom ci oto di filmer. Loolu yëpp muy fexe nu mu ko dugalee ba fi mu ba génne waa ji ba léegi mi ngi ci kaso bi, sa xarit boo xam ne ànd ngeen lu mat 25 at. Comme wa xafil muxwaate lil iqaa'il aqirina fiha. Fekk na nag wa tarabbusu bihim atawaa'ir, dañuy fuglu du xool ah ki solo yére ba rafet, ñu ne da ko xam naa dañ ko abal rek, wala ba bi ñu ko amee fa tegul, yooyu moo fi nekk. Léegi nag góor si lam doon wax mooy kon dañuy def enracinement et ouverture yu baax yi nga xam ne jox nañ la ko, def nañ ko si yow, nampatal nañ ko si yow, nga téye ko, bokk ko bu mu dëgër. Léegi li nga bokk moom du wadd, boo génnee gisaat leneen lu baax nga jëlaat police, waaye buñ def si yow lu baax ba pare nga génn xeeb ko, gis leneen jël ko, defe na yaa fi nekk, fekk way dàq ngay nekk te yaa ngay saak sa bopp. Si jamono jot fa sumratun takiddu wa tajidu li amliyatin asriya. Am na benn mbooloo bi nga xam ne ñoom ñu ngi def, ñi ngi farlu di góorgóorlu, waaye beneen ba moom ñu ngi ci ginnaaw rek di yàq. Loolu tax woykat arab bu wax nee na Mata yabluqu bunyaanan yawman tamaamuhu iza kunta qad tabni wa xayruka yaxdimu. Mata yabluqu, ana kañ lay àgg, yawman benn bis, tamaamuhu ci plafond tabax bi, bunyaanan tabax bi kañ lay mat? Su fekkee yow da ngay tabax, mais am na ñeneen ñoo xam ne ni boo tabaxee ba ngoon jot rek ñu ñoo daaneel yëpp. Boo tabaxul du mës a jot. Te tabax bi, kan mooy maçon bi? Moom mooy yarkat bi nga xam ne moom moo bëgg a defar xale bi. Kan mooy tabax bi? Mooy xale bi ñu bëgg a defar. Yàqkat bi kan la? Mooy wasaat yi ma waxoon fii léegi. Kon nag mata yabluqu bunyaanan yawman tamaamuhu iza kunta qad tabni wa xayruka yaxdim. Dafa toll ak li Yàlla wax si Alquran ne innamal muminuuna ixwa fa aslihu bayna axawaykum. Kon islaax bi moom laa soxla fa aslihu ni nga war a yéwénale si xale bi, fa aslihu bayna axawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun. Ñi jàngat ci hadis wa an Abi Hurayrata anna rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dana la tuaddi alxuquqa ila ahliha yawma alqiyama hatta yuqaadi min saatin xalxa ila saatin qarna. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kenn ku nekk bu ëllëgee dina la delloo sa àq. Dina dem ba ñaari xar bi nga xam ne dafa am béjjën, bii amul béjjën, bu ko demee yawmal qiyaama si màndug Yàlla, xar bi ñàkkoon béjjën ci àdduna, xar bi amul béjjën ñoom mbëkk ko, ndax am na béjjën, am na lu mu ko ëppalee. Bi amul béjjën dañ ko xañ béjjën, bi amul béjjën ñu jox ko béjjën, mu mbëkkaat beneen xar bi. Yaatu na de, yaatu na lool, yaatu na de. Dañ ko dégluwaat bu baax. Xataa yuqaadu li saatil xalxa min saatil qarna. Ñaari gàtt ku ne xam ne ne nekkul muskalaf, amul bàkkaar waru leen, amul am bàkkaar waru leen. Mais ñoom ñaar bu ñu mbëkkantee ci àdduna fii, c'est parce que kii daf ko am, dafa am ay béjjën, xam ne amul béjjën, mu mbëkk ko. Bu ëllëgee yowmal qiyaama, ñoom ñaar ñëpp, ki amul béjjën ba tax mu noggatu kële, dañ koy xañ béjjën yi. Kañ noggatoon ñi delloo ko béjjën yi, na ko mbëkkal fayu. Est-ce que dégg ngeen wax bi? Dégg nga loo tax mu ne qawli sallallahu alayhi wa sallam ne al muslimu man salima al muslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Al muslim, julli dëgg, man mooy ki nga xam ne salima, mucc na, al muslimuuna, jullit yëpp. Ci lan la mucc? Min lisaanihi, làmmiñam bu ci lor kenn, dara jarul ko mu toog fenn yàq deru jàmbur. Al muslim man mooy ki nga xam ne, kon nag ki nga xam ne nii moom fu mu toog day yàq deru jàmbur, est-ce que kon kooku muslim la?
Bonne question.
Est-ce que muslim la? Ndax li wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la, te wa maa yantiqu anil hawa, lu mu wax mooy li am. Moom moo wax ne jullit dëgg mooy ki nga xam ne jullit ñëpp mucc nañ ci làmmiñam, mu leen di lor, di leen saaga, di leen créer ay jëfi ñaaw, du ko tax ci sa kaw. Kon nag dafa jot ci ñun, wala yasolana al ifaaqu min subaatina, maanaam ñun dafa mel ni nelaw gi ñu nelaw si ñàkk a yee sunu njaboot dafa doy sëkk nag. Il est temps ñu freiné wu si côté boobu. Wala yasolana al ifaaqu min subaatina, attaqaahusi gi nga xam ne moom moo nekk si nit ñi, attaqaxur yi, yooyu yëpp dafa jot ñi arrêté ko. Ila bi ruduhina ila ilhahiyati al aliya bi katxi jamaahi atafarusi. Kon dafa mel ni buñ doon boyu di dem si yu bon yooyu, dafa jot ñu freiné wu, taxaw, xool, xool gauche, xool droite, xool fan lañ war a dem. Te fi ñu war a dem mooy nañ yar njaboot bi rek, ndax bu ëllëgee ñu am peuple bi nga xam ne bu baax la. Loolu tax mu ne bi katxi jamaahi atafarusi wa tanahusi wa tanaxuri, yooyu yëpp ñu bàyyi ko. Léegi nag ñu dem fan xataa tuhibbu li ummatina makaanataha allaa'iqa, ñu delloowaat nag, delloo si waat jëf ju baax yi nga xam ne na la mag ñi daan yaree. Ndax mag ñi kat bu njëkk daan nañ toog ba nawet bi metti, kenn ki nga xam ne am na lu ko Yàlla dénk, mu jël ay taalibeem jox leen dund, ñu dem ba si kër jàmbur sërëxal ko fa, te borom kër gi du yëg. Loolu nag mooy jëf, mooy loolu mooy Jëf ngir Yàlla dëgg dëgg dëgg, wutee nag li sama jàmbaar doon wax, ñi nga xam ne ni dañuy def lu baax, ñi filmer leen, ñiy baax rek, ah bët bi ñi naan baax nañ, te fekk na fañ ko waroon def defuñ ko. Kon nag jot na suñu ñi freiné wu ci jëf yu baax yooyu nga xam ne moom moo lëmbee askan bi, ñu génn si te fas yéene dellu si waat ci démbu maam yi nga xam ne fi lañ daan yare, nga xam ne tey tey boo gisee ku maam yaroon démb ak ku ñu yar tey mën nga ko xàmmee, ndax ñoom seeni valeur dañ ko gardé woon. Ndax daan ko bokk nit daara, gis moom jikko yoo xam ne sa jamono ba nga bokkee moom daara, xamoon ndax dina dund ba ëllëgam déet, mais da ngay am yéene bu subaa nga jur sa doom jox ko ko mu yaral la ko, ndax jikko ji nga gis ci moom tey bu ëllëgee nga jur ci sa doom. Kon nag jot na suñu ñi freiné wu di kàttan jëmaaxi taxaahusi wa tanaahusi wa tanahurri hatta nuhidda li ummatina makanataha biha alaayika. Ñu delloo si waat nag kon dund bi njëkk nga xam ne valeur yii maam yi doon installé si seeni doom, ñu jéem a defar loolu. Di naxisa fi ajwain min tawaadudin wa taxaabubin, ñu dund dundu soppante, wa taxaabubin ila ba'dina al ba'd, wa an nasha jaahidina wa jaadina li tarbiyati usra. Ñu jéem nag kon ne ñu dund di farlu ci yar askan bi, ci yar xale yi, ndax bu ëllëgee kat ñi mën a am askan bu baax. Moo tax mu ne jaahidiina ñuy farlu lool, wa jaadiina ñuy jiyaat ci lan li tarbiyati usra, ñu yar xale yi. Ndax kat tarbiyati usra boobu li annaha xaliyatul ula bi nisba, moom mooy première chose bi nga xam ne moom mooy defar, moom mooy première chose bi nga xam ne nii moom mooy defar xale bi. Moo tax mu ne wa silaahuhu, yaani asilaahu atfal wal fasaadu atfal yu ta mutawaqifaani alayha fil baabi. Defaru xale yi ak yàqu xale yi dafa taxaw ci buntu kër gi. Yow li nga defar suba bu ngoon rek, boo xëyee, boo yéexee rek dindi ko. Loolu tax sunu maam Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum waxoon ne l'heure est grave, mais la gravité de l'heure ne saurait empêcher la personnalité d'un musulman convaincu. Maanaam jamono soppeeku na, waaye jamono lu mu soppeeku soppeeku soppeeku, ki nga xam ne def na ci moom ay valeurs yu baax ba mu nekk musulman convaincu, soppeeku jamono boobu warul ko yóbbaale. Ndax Alquran wax na kat laa yastawi al-xabiisa wa tayyib walaw a'jabaka kasratul xabiis. Loolu góor gi Abdoulaye da wax ne dis-moi quel célestia, je te dirai quel peuple tu seras. Wax ma ban xale yu ndaw nga am, soo ma ko waxee naa xam bu ëllëgee ban askan bu baax day am. Kon nag waxaa si nasaay, maanaam waar laaya biir yi nga xam ne nii daf ñuy fàttali sunu maam ji baax ba Alaaji Abdul Aziz Sy, nga xam ne fu mu masaana métte ñëw na pour résoudre problème bi. Kon nag ñu ngi may signal ne waxtu jeex na. Kon a'adallahu alayna wa alaykum haasi ayaam alaayiqa al-atira wa aw mada fi ahmarina an naxiisu sanawatin wa sanawatin, wallahu muwaffiq wal mustaan wa huwa alhaadi ila sawa'i siraati almustaqim. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kooku mooy Babacar, sëñ Babacar.
Bisalaam, macha Allah.
Macha Allah, jërëjëf Babacar, waxtaan bi rafet na, am na solo. Jazakumullah xayr, macha Allah, hayakumullah.
Waaf TV, Waaf TV, abonné leen te ngeen partagé. Waaf TV.